Balaa àggale xëgg ak weex, mu ne ko tàll. Bu tubaab yi nee dafa ñuu, balaa àgg ci lëga, mu ne ko kukk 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 kukk. Sénégal moo raw ci àdduna bi ci signature de traité. Li ëpp ci traité yi Nations Unies def, Sénégal signé nañ ko, Sénégal ratifié na ko. Te li ci gën a metti te gën cee metti mooy Sénégal daanaka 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 sañes naa wax ni du def réserve. Moom day indi, mu ni ah, indi leen ma naan rek. Lii posen la, mu ni bàyyi rek, naa jox sama askan ñu naan. Bu ñu faatoon nag, mu ni sama yoon nekku ci. Yow daal tubaab bi, li nga bëgg moom naa koy def rek, déem a gërëm rek. Fii la Sénégal toll. Te xam ngeen ni bu ngeen demee ci constitution, moo tax ñun li ñuy wax lu ñu leer la, c'est très technique. Te bañ tàmbalee ba léegi amul kenn ku mën a contester li ñuy wax nii. Dem leen ci article 98 bu constitution bi. Lan la wax? Mooy Sénégal bu signé ab traité wala convention, bu ñëwee ci réew mi ba ñu yóbbu ko ca ngombalaan nga ñu ratifié ko, bu ñu ko génnee ci journal officiel, dafay doon une loi supranationale, dafay tiim loi yi mu fekkoon ci réew mi. Mais c'est extrêmement grave. Ce qui veut dire que ni réew mi nañu wóor ni mën nañoo tas sax Assemblée nationale, jaratu ko, ndax traité bu Sénégal signé, buñ ko jaaralee fi ñu ko war a jaaralee, muy tiim loi yi mu fekkoon ci réew mi. Nga xam ni kon il faut ñu soppal ñi loi bi mu fekkoon ci réew mi, moom la ñuy wax harmonisation. Yemul ci loolu ba tey, EPU bu 2018 gis nañ ci Sénégal waxit ni mbirum góor jigéen du délit Sénégal, te amul benn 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 poursuite judiciaire boo xam ni teg nañ ko topp koo xam ni nit la, te lool rek a taxoon mu def. Kon nag ginnaaw bi nga xamante ni Sénégal résolution bi nga xam ni mooy résolution bi ñu waxoon sax consacré ay droits nouveaux depuis 2011, ak bi mu ratifié tamit le protocole de Maputo ci 2005, deseetu ko woon dara moom Sénégal lu dul nag jéem a seet yan xàll ak yoon la mën a jaar ba duut duutal fi mbir mii Nations Unies bëgg ci loo xam ne askan wi du ko xam. Jaare ko ci par exemple la SNEC 2. SNEC 2 soxlawul ma ciy taxaw, ñëpp xam ngeen vision bi. Xam na ni à l'horizon 2026 mooy Sénégal bu fi kenn boddeeti kenn, imam beeg góor jigéen beeg ñëpp ay bokk yem àq ak yelleef ci biir réew mi. Waaye jame ko it ci njàng mi ak njàngale mi ci daara yi, muy lan? Les principes directeurs internationaux sur l'éducation complète à la sexualité, boo xam ne UNESCO moo ko porté, te Sénégal waxtaane nañ ko ba tënk li ñu tënk fi mu nekk nii di ko war a tabbal ci biir njàng mi ak école yi. Ba semaine bi ñu génn rek, Médina Yoro Foulah def nañ fa séminaire boo xam ni ñoo ngi doon waajal lii. Yemul ci loolu, ñu ni bu ñu jaaree ci njàng meeg njàngale bi, état bi di ko doxal itam, nañu fexe itam ba ñu dugal ci parlementaires yi à travers le PGA. PGA boobu, Assemblée nationale bu Sénégal bokk na ci, 143 pays ci àdduna bi ñoo ci bokk, Assemblée Sénégal bokk na ci. Ay député sénégalais ñoo ngi ciy liggéey. Te lan lañ leen di liggéeyloo? Nañu fexe ba waajal ay yoon yoo xam ni disposition buy xañ nit ki àqam ak yelleef ci wàllu orientation sexuelle et identité de genre, nañ fexe ñu supprimer ko. Nañu fexe ba waajal ay loi yoo xam ni tamit daf koy légaliser. Kon ñoom ñoo ngi ci perspective yoo xam ni yu leer la. Nañu fexe itam ba seen parti politique yi, nañu def plaidoyer bi ci war góor jigéen ñi sans ñu déclarer ko, nañ fexe ba nekk ci instance yi. Nañu fexe itamit ba nañu doon ay candidat ci municipal yi, candidat ci assemblée, waaye nañu fexe ba jàppale góor jigéen ñi ñu jiite réew mi aussi. Li may wax, c'est inscrit dans un document officiel. Assemblée nationale bu Sénégal mi ngi ciy liggéey, ay députés sénégalais ñoo ngi ciy liggéey. Il y a plus de 14 000 parlementaires dans le monde yu ciy liggéey. Yemul ci loolu, am na lu ñuy wax l'autre cercle, le milieu du travail, gars yi liggéey, milieu professionnel bi. Ñu ni tamit nañu créer benn cadre boo xam ni Ñoom it danañ liggéey ci suuf, ci biir société yi, ba fexe ba inclusion góor jigéen yi tamit mën a am. Yemul ci loolu, He for She benn mbootaay la boo xam ni ONU Femmes ñoo ko taxawal ak yeneen banqaas yu bari. Mooy he, c'est de l'anglais, ku góor ki nekkal ku jigéen ki. He for She, seen yitte mooy l'avancée positive et la représentation des LGBT. Gis ngeen émeutes yi amoon fii mois de mars Sénégal, ba 10 sénégalais ak nangam faatu ci. Keroog bi président di jël kaddu di wax ak askan wi, pins bu He for She la takk ci fii. Nga xam ni communication bi ñaar la woon: day wax ak sénégalais yi, di wax ak góor jigéen yi aussi ak Nations Unies. Loolu ñëpp gis nañ ko, mën naa leen a wanaat image yi fii ngeen gis ko aussi. Kon loolu tamit mi ngi dox ci réew mi ak yeneen yoo xam ne su ma ko toppee fi lay yendu. Ngir lan? Jiw wi nga xam ni moo jëm ci orientation sexuelle et identité de genre, ñu ji ko ci biir réew mi, jaar ci ay pàcc ak i fànn yu wuute yu bari, ngir roose ko ndox moo xam ni ci askan wi lay jóge, te fekk na askan wi bëgg ko, ngir yaatal ko fi, ngir fi ak xëñ na 5 at, 10 at, 20, amaana ba ngay xam ni dana mën a nekk, ñu def ko fi na muy amee ca Tugal, na muy amee États-Unis, na muy amee Canada. Loolu moo waral, mbokk yi, ngeen war a xam ni Sénégal, bu ngeen ci déggee li mu waxoon ni dépénalisation homosexualité, li ma wax ba tey ci EPU la nekk. Mbir la mu complexe, mbir la mu doy waar ci Sénégal. Dafa laaj ngeen may ñu temps. Kii laaj temps xam na ni tey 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 mënta nekk, waaye faaw ñu may ko ak neggandiku ngir mu liggéey ci ba ëllëg mu mën a am. Nee na laaj na tamit ab gëstu akub liggéey akub xóotal, une étude minutieuse, ndax Sénégal dafa am ay particularités sociologiques. Dellu leen ci EPU bi tamit, da ngeen ko ci fekk. Lii la Sénégal wax. Kon leer na ni état bu Sénégal mi ngi liggéey ci agenda bu dëppoowul ak bëgg-bëggu sénégalais yi ak seen gëm-gëm, ci yegg sax bay mel ni dafay suufeel ndono li nga xam ne amoon nañ ko ak mbaax gi réew mii ñëpp xamee ñu ko. Lii lépp nag, ku ko xool ba seetlu ko, da nga xam ni sikki sàkka waratu la am. Te ñoom ñi ñuy waxal, mësu leen a dégg ku dellusiwaat ci discours bii ni ñu ñoom li ñuy wax du noonu. Dañ naan ay politiciens lañu, ay islamistes lañu, ay barbu lañu, ay nangam. Waa ji ni ah, réew mi nañu waxtaane, ñu ni eh, mais ki koy wax kan la? Ki koy wax amul solo, li muy wax moo am solo. Réew mi ñoo commencé bokk, ñun ñoo ngi déglu ñëpp. Kon gis ngeen ni duñu wax ci question de fond bi. Waa ji koy wax de li na tamit ñaaw yii ak yu demee noonu, ñun ay détails ku ñu ci woowee duñ la ci wuyu, parce que li ñuy wax xam nañ ni mooy li am. Kon nag ñoom juróom-ñeent ñii day li ñu def wasaare wuñ ko sax ci mbooleem groupe Benno Bokk Yaakaar ñëpp, ndax wax naa ko sànq, bari na ci ay député yu nekk ci ñoom yoo xam ni ñoo ngi liggéey ñun ci mbir mi, te am na ay député yu bokk ci ñoom ñoo xam ni bokk nañ ci ñu porter proposition de loi bi. Kon li ñuy wax maasale wuñ ko ci ñoom ñëpp, waaye terewul nag ñu wax sénégalais yi ni leen ndax jotul ñu seetluwaat gis-gis bi ñu amoon ci sunu ngomblaan gi, wala boog sunu ndaw yi nga xam ne ñoo leen di tànn ñu ay député, ndax jotul ci ñu xoolaat ko kon.
Jot na de.
Ñu ngi koy tàmbali.
Wallahi jot na.
Ba Sénégal jotee indépendance ba léegi, lii mooy li mas a am: pouvoir législatif bu jébbal boppam pouvoir exécutif. Kon du ñu dog mukk bu mu njaam, du ñu dakkal mukk colonisation ak néocolonialisme ak yeneen xeeti nooteel yi nga xam ne yu bees la wala yu yees la. Fi yëpp amuñu ngomblaan wala assemblée nationale boo xam ni ay sénégalais yoo xam ni ay jigéen la ñuy doon yu takku.
Ay jigéen yoo xam ni Sénégal moo leen di gënal seen jëmm ak seen lépp. Ay jigéen ñoo xam ni am nañu ngëm-ngëm te ci principe la ñuy dox. Ay jigéen ñoo xam ni askan wi ak yittey askan wi moo leen di gënal seen bopp ak seen yittey bopp. Naka noonu ay góor ñu taxaw ci taxawaay boobu, mën a taxawal dignement ak fièrement askanu Sénégal. Criminalisation bi nga xam ni moom lañ doon wax homosexualité ak dakkal bi nga xam ni ñoo ngi koy feddliwaat ci agenda bi lañ ko taxawal, ndax ci turu sénégalais yi lañ koy doxal, te ñi koy def it di nëbbatu, xam nañ ni dafa mel ni sénégalais yéen ko demandé ñu koy def ci seen tur kon te demewul noonu. Kon loolu tamit nañ ko dakkal. Waaye ginnaaw ñaar yooyu, Ànd Sàmm Jikko Yi du musa noppi tant que dëgg-dëgg buum yi nga xam ni moo tënk sénégalais yi, tënk africains yi, buum yooyu yëpp daggu. Ci loolu.
Takbir! Takbir! Takbir!
Ci loolu, Ànd Sàmm Jikko Yi mi ngi yëgle ni 20 fan ci weeru février bi ñu jëm, danañ def rassemblement boo xam ni rassemblement national lay doon bu mag, ñu dajale Sénégal yépp, li nu yoon may ñu jël ko, wane ni ànduñu ci lii te duñ ci ànd, te danañ taxaw temm ci askan wi ñu respecté na askan wi, kenn ku ci nekk jël sa responsabilité ci maa tey njombe tooñ gi nga xam ni si juróom-ñeenti nit ñoo ko def. Juróom-ñeent yi gaa ñi nee na naa ko jàng, ma liir leen. Juróom-ñeent ñi nga xam ni
Mooy bàjjenu góor jigéen.
Juróom-ñeent ñi nga xam ni ñoom ñoo jël ab dogal ni sunu xalif généraux yi ay citoyens ordinaires lañu. Dañ ko doon dégg, waaye ñoom jëf nañ ko. Moustapha Niass moo ca jiitu.
Bàjjen bu mag.
Cheikh Tidiane Gadio, wax dëgg man personnellement moomu ci gën a bett, ndax jàppoon naa ni ku gëm ay valeurs africaines la. Ndeye Lucie Cissé, Daouda Dia, Aymérou Gningue moom bettul kenn, ndax bi loi bi duggee rek moom la daal di def ab communiqué. Abdou Mbow, Ndeye Siré Ndiaye, foog naa moo dëkk Mbuur. Aïssatou Sow Diawara moom seeti woon nañ ko, seeti woon nañ ko, coordonnateur départemental bu Guédiawaye gi nii, def nañ délégation dem fa, mu assuré ñu ni loi bi moom maa ngi taxaw di ko xaar, mbootaay gi ma yor bu ñuy ñëw rek léppay jàll laa ak Ale Lo. Ñii ñooy juróom-ñeent ñi nga xam ni ñoo jàpp ni askanu Sénégal tekkiwuñu dara, te seeni kilifa yi tamit seen kàddu tekkiwul dara, seen signature yi tamit amul benn valeur. Waaye gis ngeen ni lii am na fu ko sénégalais yi teg. Bërki démb lañu demoon ci ab jongante muy élection locale yi. Man de waxuma ko, waaye déglu naa ñu baree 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 bare ñoo xam ne ay nee nañ ay analyste lañu, dañuy jàngat. Ñoom def nañu ab jàngat, lié nañu fi mu nekk nii défaite bi nga xam ni ñi rejeté proposition de loi bi fa lañ féete am nañ ko, ak recul bi ak ni leen askan wi sanctionné, ñoom lëkkale nañ ko ak delloo gi ñu delloo ginnaaw proposition de loi bi ak nañ ko bloqué. Ah, bu fekkente ni askan wi ñoo moom réew mi, tànn seeni ndaw ni lii la ñu bëgg ngeen defal ñu, am soxla ni leen dañoo bëgg li, ñun leen yéen seen soxla amul solo. Ah, nga wëlbati ko ni ko man it dama laa soxla, moom it bu ko neexee ne la yow it sa soxla amul ma ko solo.
Tant que nag ñi ñuy tànn ci biir réew mi ñoo ngi continuer di wéy di sobantal yittey askan wi ak di ko doyadal, nañu xam ni tamit askan wi dana doyadal seeni soxla te dana ko it ginnaawal. Xeex bi deful lu dul lay soog a tàmbali. Liñ ci war a taxawee yëpp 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 danañ ko taxawee. Am na ci loo xam ni mënees na koo wax, waaye am na loo xam ni deesu ko wax. Te ñoo ngi ciy liggéey, te ñoom xam nañ ne ñoom xam nañ ne xam nañu, ñoom it xam nañ ne ñun xam nañu. Li nu maase bokk, ku ci ne da cee am cër. Jigéen ñi am nañ ci seen cër, ndaw ñi am nañ ko ci, góor ñi dañ ko ci am. Bois sacré bi dafa am cër ci réew mi, jàngu bi dañ ko fi am, diine l'islam ji majoritaire yi daf ko ci am. Kon kenn ku ci nekk cëram bi mu am, loola daf ko war a jël ba mu mat sëkk, te kenn bañ a tooñ kenn. Te gis nañ ni ñi fi majoritaire moom dañ leen a tooñ.